Ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, waa abna u hadrati Tidianiyati section bu Dugar, seen coordinateur di imam Mouhamad Lamine Ndong, seen coordinatrice di soxna Ay Diouf, ñooy ànd ak mbokku juliti, mbokku taalibe yi, mbokku Dugar, di leen yëgal seen xadaratul juma bu ñuy amal at bu nekk. Ren nag mooy quatrième édition bi, jàpp nañu ko aljuma tolloog la 31 octobre, ñu koy amal foofu ca Dugar ay ca ci place publique bi nga xam ne moo nekk ci booru juma ji, muy benn ngoonu aljuma, benn tàkkusaan, taaliba Cheikhuna Tidiane yépp àndandoo defandoo seen xadaratul juma, muy am nag ci teewaayu sunu sëriñ, Sëriñ Sidi Ahmed Si bu Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, moom nag moo koy teewee, waaye tamit muy am ci teewaayu Chérif Hamza at Tidiane di sëtu maam Cheikh Seydi Ahmed at Tidiane Chérif, waaye tamit muy am ci teewaayu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall di sëtu maam Cheikh Umar Foutiyou Tall, waaye tamit di ci séntu sunu sëriñ, Sëriñ Lam Toro Si, di ci séntu tamit teewaayu Sëriñ Mouhamad Fata Sarr, responsable bu abna wa hadrati Tidianiyati, ak président bi Khalifa Ababacar Silla. Bés bi nag ñan ñooy dalal gan yi? Imam Ratib, imam Ahmed Gueye, imam Wuri Bari ak sunu maire di Mouhamadou Moulay Gueye, di maire bu Diamniadio, waaye tamit di ci séntu teewaayu monsieur le préfet di préfet arrondissement bu Diamniadio Ibrahima Diouf, commandant brigade bu gendarmerie bu Diamniadio Alhaji Baba Traoré, ñu ngi koy séntu ci bés bi ak soxnaam Adja Mintu, monsieur le maire bu Bargny Alhaji Jibril Faye, monsieur le maire bu Yène Alhaji Massamba Mbeng, monsieur le maire bu Sébikotane Aliou Pouy, monsieur le maire bu Diass Mamadou Ndione, monsieur le maire bu Popenguine Ndayane Mansour Thiandoum. Bés bi nag ñu ngi koy yëgal Serigne Atoumane Ndione bu Bandia, waa Dairatul Moustarchidine, imam Omar Faye nekk foofu ca Sébikotane ak mbokku Dugaar yi, di ko yëgal nag waa Saafeen, waa Dagga, imam Amadou Faye ñu ngi koy yëgal bés bi ak waa Dagga yépp, di ko yëgal waa Toglu, waa Gandul, waa Paaki, waa Buxu, imam Issa Jonn, jeunesse Tidiane bu Saafi, ñu ngi leen di yëgal bés bi, di ko yëgal nag waa Abna u Hadrati Tidianiyati section bu Diamniadio, seen coordinateur, waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Yeen Abdoul Aziz Thiom, waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Tëngéej imam Babacar Gueye, waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Bargny imam Mansour Thiaw, waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Pout Alhaji Ba, waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Xoddaba Babacar Mbuub, di ko yëgal waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Kaolack Alhaji Lamine Dia, di ko yëgal Abna u Hadrati Tidianiyati bu Pikine, waa Abna u Hadrati Tidianiyati bu Ross Béthio Alhaji Samba Gueye, di ko yëgal mbokku Nduxura Pël, Nduxura Wolof, Oustaz Demba Aw nekk kilifa diina ca Diamniadio, ñu ngi koy yëgal bés bi, Oustaz Alioune Mbuub ñu ngi koy yëgal bés bi, collectif des talibé Cheikh Serigne Moussa Gueye, coordination Daïra Tidiane bu Sébikotane, commissaire Abdourahmane Ciss, Pape Ousseynou Sow ñu ngi koy yëgal bés bi, Serif Ousseynou Lay ñu ngi koy yëgal bés bi, imam Cheikh Sadibou Sow moom nag moo jiite imam yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Diamniadio, imam Mouhamadou Mané moom nag moo jiite sëriñu daara alquran yi nekk ci Diamniadio, di ko yëgal nag sunu wayjur imam Diop Ciss bu Xoddaba, waa Seeraar seen njiit di Daouda Faye. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu. Ñan ñoo woote? Waa Dugar. Lan la ñu woote? Seen xadaratul juma bi ñuy amal at bu nekk, ñu koy amal ca Dugar ay ca ci place publique bi nga xam ne moo nekk ci booru juma ji, ñu koy yëgal waa Dugar yépp, waa Dugar Yem, Dugar Loosa, Dugar Potu, Dugar Tàngoor, Dugar Ayca, Dugar Golla, Dugar Pël, Dugar Loos, Dugar Kaxanfal, Dugar Sanci Maas, Dugar Sanci Faleen, Dugar Dabaj, Dugar Mbunka, waa Mbunka Bambara. Kon nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, xadaratul juma bi la. Ren nag mooy quatrième édition bi, ñuy sàkku rek bu 4 heures jotee yéen ñëpp mu fekk leen fa, ndax bu ñu jullee tàkkusaan daañu wasifa, bu ñu wasifa def sunu xadaratul juma, muy am nag ci teewaayu Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, ci teewaayu Serif Hamza ak Tidiane ak mbokku taaliba Cheikhuna Tidiane yépp. Kon nag benn ngoonu aljuma la, benn tàkkusaan, ñuy sàkku rek képp kuy ñëw na ngeen sol lu weex, ndax bés boobu kat Yàlla rek lañ fay bàkk, laa ilaha illallah, allah allah. Kon nag aljuma la 31 octobre, bu ko kenn wute.
Allah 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 Allah.